Ban souvenir nga fàttaliku ci sa yaay?
Souvenir ci sama yaay, sama yaay, xam nga Fatou, man sama yaay moo ma yar.
Souvenir lan nga fàttaliku ci sa yaay?
Li ma fàttaliku sama yaay, li ma fàttaliku ci moom bari na de.
Loo xamante ni marqué na la.
Waaw, sama yaay li ma gën a marqué ci moom, li ma marqué sama yaay bari na de, Fatou Mbaye, billaay.
Ci lan la?
Bàyyi noonu rek Fatou, billaay, bàyyi noonu.
Rek lu la gën a marqué ci moom loo xamante ne tey boo toogee fàttaliku loolu gën a
Waaw, sama yaay dafa sonnoon, billaay, sama yaay dafa sonnoon te fekkewu sama dara, fekkewu. Moo tax lu ma am jox ko sama mag di Fatou Mbaye. Lu ma am jox ko sama mag di Fatou Mbaye ndax fekkewu sama dara. Sama yaay may mun a si fekkewu dara te dafa sonnoon ci man. An koy ñaanal yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Say rakk la la bàyyi ak say mag?
Man aw ma rakk Fatou Mbaye, man maay sama jaatu yaay. Aw ma rakk, ay mag kese laa am. Aw ma rakk, sama yaay bàyyi ma ak samay mag. Samay mag man rek la ñu yaakaar te man maa gën a tuuti sama famille. Am naa mag bu tudd Fatou Mbaye comme yow, moo may woo nii téléphone, moo may woo nii, mais Yàlla baax.
Allo Fatou Mbaye, allo Fatou Mbaye, yaa ngi en direct Sans Limite. Man la Fatou Mbaye, dañuy defal Zal Mbaye émission. Ñu bëggoon nga jox ñu témoignage rek ci moom, lan nga xam ci sa rakk Zal Mbaye. Yaa ngi en direct Sans Limite.
Zal Mbaye sama nijaay la.
Waaw, donc ana Fatou Mbaye? Man dagal yi Fatou Mbaye laa bëggoon. Zal Mbaye, parfois nga dund rumeur boo xam da ngay xalaat sa yaay.
Non, ma xam nga kañ laay gën a am, kañ la sama xel di gën a dem sama yaay. Fatou, su ma liggéeyee ba ñu fay ma ba ma am xaalis, sama xel sama yaay rek lay dem. Ndax dama naan sama yaay tey jii bu fekkee woon lii te Fatou, man damaa yëwoon, damaa mën a maye. Man dama naan bu sama yaay fekkee woon tey jii ma am 100 000 wala ma am 200 000, sama yaay fekkee woon sama dara, fekkee wu dara. Sama yaay bu fekkee woon sama maam.
Massa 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 jéeri ngoone, massa massa massa. Lan ngay wax ñi fi ñi gis seen yaay, lan nga leen wax?
Waaye ñu gis seen yaay, nañ téye seen yaay te xam ne yaay yomb. Man de sama yaay bu ñëwaatoon, billaay, sama yaay bu ñëwaatoon Fatou Mbaye ma téye ko, ndax sama yaay dafa sonnoon ci man, sonnoon ci ñun te fekkiwul.
Tumaani comme ni nga ko gisee rek, yaakaar naa lu nekk ci xol lu ne day feeñ ci kanam. Zal Mbaye Jéeri Ngoone ñàkk na yaayam, nee na tey bu amoon li ko gënal yaayam ñëw ci wetam, lu mu fayee ko mu bokk kook yaayam, waaye jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Sama frère, ñu ngi lay mastaw di la ñaan nga am xolu muñ. Metti na mais muñal. Lan ngay wax amee internet Sans Limite yi? Lan ngay wax say fans? Lan ngay wax ñi nga xamante ni Zal Mbaye rek lañ bëgg, malgré que sàcc nañ sa téléphone, mais ubbiwaat nga beneen compte?
Waaw, man mooy loolu de, billaay Fatou, instant yi sama xol dafa fees, mënuma sax wax. Ndax tey jii bu balaa ma gën am lu ma mett, nit commentaire ma lu négatif, man loolu ragaluma lool sax. Nit bu ma commentaire lu négatif, ndax man lu négatif yàgg naa koo dégg, awma problème boobu.
Mais dañu war a xam ne man liggéey rek moo ma bàyyi ci internet bi, ut lu ma amal sama bopp, ndax gisuma yaay ju ma jàppale. Faatu, man awma papa boo xam daf may jàppale. Samay mag bañu ñu maa jàppale, dañoo amul. Dama samay mag yëpp ci man la ñu yaakaar, samay mag yëpp, te man maa gën a tuuti sama famille, mais ci man la ñu yaakaar ginnaaw Yàlla. Samay jarbaat maa leen yor lépp, mooy loolu noonu. Dañoo xam ne li may def ci TikTok bi yëpp du ñàkk fayda wala lu bon. Damay bëgg lu ma amal sama bopp, te dama bëgg soxla bu ma am fajal ko sama bopp. Dama bëgg am ci kër yi, dama bëgg tabax ci kër yi, dama bëgg takk ci jabar yi, am ci sama morom yi am, te loolu liggéey moo koy maye. Looloo tax maa ngi ñafel rek di wutal lu ma amal sama bopp. Bëgguma taalal kenn sama loxo, ndax ku la xamal tey ji sa soxla suba mu weer la. Mooy loolu. Maa ngi kontaan nag sama fan si ñoo xam ne fu ma nekk ñu ngi fa. Bi may tijjee beneen compte, ñëpp ñu ngi daw di abonné ci compte boobu noonu rek ngir bëgg rek Zal Mbaye gi ñu ko bëgg. Ndax ni dama dajeek maire sànq fii ci Ouest Foire bi, dama dajeek moom yëkkati 2000 may ma, mosuma koo gis. Mu ne ma: "Zal, ma dama laa bëgg ndax dangaa bari jom, dangaa nangoo liggéey, moo tax ma bëgg la. Liggéey rek, jom rek moom mooy nit." Wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa.
Est-ce que jotul nag nga takk nag nga ut soxna?
Waa, soxna moom defe naa bu jotee rek yomb, xam nga.